Mooy dëkk bu toll ni Touba, li maam Sëñ Touba daj, li njabootam gi daj, li seexam si daj, mu ñaan ko Yàlla ba Yàlla sunu borom may ko ko. Nga dikk dëkk fa, bokkoo fa, defoo fa dara lu xiiwal gu yaatu ko tax nga dikk fa, dem ba àgg ci mbeewte tax lépp luñ doon tere. Ndax gis naa fa xeesal d'abord, loolu danaa ci ñëw. Gis naa fa jigéen ñu xeesal, gis naa fa ñu takk cheveux naturel. Dama xamul nag comité bi nga xam dañ doon dab gone yi ci mbedd mi, gone gu sol pantalon wala nga takk firig ñu dindi ko, ñooñu fu ñu nekk? Fu ñu nekk? Te lii wax naa la ne la bukki bu dabee ponkal ca doxin wala ñi nga xam ne duñu moom Touba, dekk bokkuñu Touba, duñu fa doon dara ci àddina. Seen maam amu fa woon kër, seen maam topputan sëñ bi, seen baay topputan sëñ bi, ñoom jamonoo leen indi ak toppandoo ak concours, ñooñu sax waruñu dugg Touba. Képp koo xam ne ab jullit nga, dip murit, ab jullit nga laa la wax. Ndax maam sëñ Touba ne wutan yéen murit di sant li leen ma Yàlla, daf ne na ma damay sant sama borom maak sama njaboot gi ak sama taalibe yi ak julliti àddina bi, nañ ma ko santale. Dinaa la ci jox misaal. Boo ñëwee man déedéet gi ma dëkk, 14 kaamil la ñu jàng, 50 gone yu jigéen kenn amul 11 at, ak 50 yu góor kenn amul 11 at. Ñépp ci njabootu maam Seydi Hadji Malick lañ bokk. Ustaas bi ci njabootu Seydi Hadji Malick bokk. Ñoo wàcce kaamil yi, xatmu bi xele bu jigéen bi ko jàng màggal ak daaw 10 at la am ak benn, moo jàng xatmu bi. Na nga xam ni ni laa nit li woon Serigne Sidi Muxtaar, sama baay, sama Serigne, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mu ni ma nii la sëñ bi waxoon, benn togg la ñuy togg ci kër gi. Ndékki yi bu ñu xëyee café Touba la ñuy saaf fanaanal. Ndékki yi kenn du ne kii sukkal fii, kenn du ne kii lu tax ngay laal lii, kenn du ne kii toogal fii, ñéppay ndékkee ndoo, man ak ñépp noo ci yem. Añ yi su jotee benn mbana yi bu ñu defaree gàtt nag yi, mbana yi benn façon togg la ñuy togg. Nee naa amul sax ceebu tamaate ak ceeb bu weex. Su ngeen defee ceeb bu weex, def leen ceeb bu weex unique, ñépp lekkandoo ko. Su ngeen defee tamaate, na nekk tamaate unique, ñépp lekkandoo. Ku bëgg a tibb yóbbu sa kër, ku bëgg a soxla reer yi, noonu la ñuy def. Bu ko defee bu ñu jullee tisbaar, añ, commencé waxtaan ci maam Serigne Touba ak seexam yi, diggante maam Serigne Touba ak Yàlla sunu borom, diggante maam Serigne Touba ak Rasulullah, diggante maam Serigne Touba ak mbooleem bokkam yi mu fi dajee la nekk fi, ak ni mu doon ji di def ak ñoom, ak sant li ci Yàlla sunu borom wax. Conférence boobu loolu la ñuy def nun diggante commune Dendey Guy gi nga xam ni 33 village la. Boo ko toppee tey village ba ëpp cote de popularité, ñëpp njabootug maam Seydi Hadji Malick. Waaye ñoom ñoo ñu gën a sonn, njabootug maam Seydi Malick gi nekk ci commune bi ñoo ma gën a sonn ci bés bi. Kuy dikk, ñii danañ indi liibaru suukar, ñii danañ indi keesu miskit, ñii danañ indi gamelu soow, ñii danañu indi liibarab gerte, ñii danañ indi genn waa liibarab café, ñii danañ indi 100 francs jar. Waaye dama koy fonk lool, delloo ko ci ñoom. Lii nga gis tey nga wax ma ni ma yéen communicateur traditionnel yi, man bi may dem kër sa baay sëñ Muntaxa Basiiru, bi may dugg ci kër gi ak léegi am na 30 at. Ki ma tudde soxna Baali sëñ Soyibu, su doon dund tey am na 33 at. Soxna Baali mi ngi may dégg, njabootuk yaa màgg sama yaay màggat gay mi nga xam ni ci moom la soxna Baali feeñe, mi ngi may dégg. Dama lay jox misaal. Booba premier màggal 1994, maag Xaali Sekk, premier dugg Sud FM ci màggal ak Touba, def ko direct kër sëñ Muntaxa Basiru, ca neew ga lañ takk dipol ak antenne bi ànd ak Abdourahmane, def direct ba màggal gi jeex. Boobu bàyyi Serigne Saliou Mbacké, Yàlla noonu ko Yàlla sunu borom feel ci barke Yonent bi. Keroog première cérémonie officielle boobu Sud FM a ko def direct, nu ànd ak Pape Joxaane, maag Xaali Sekk. Xaali may dégg. Waaye boobu lii xewutan. Waaye buñ demee ba àgg ci addiye ji ñuy jox sëriñ si, ñu di ko filmer, nga génnee xaalis bi, ubbi ay walis di ko filmer, di ko jox sëriñ bi, xamatuma li xew man. Ndax kuy joxe addiye te Yàlla sunu borom tax, boo koy jox sëriñ bi kenn du ko fekke. Man de ànd naa, maa ngi ànd ak sama xarit Docteur Cheikh Kanté ku fi toog di Serigne Touba ci 20 at yii mësulaa jox addi ju mbindaa fun fekke. Man mii yor saak bi, mbaa ma yor walis wi, mbaa ma yor enveloppe bi, su ma yeggee ba jox ko ko damay génn, su koy joxe du ma ko fekkee. Barke Serigne Touba. Mais bu ñu àggee ci génne ay walis si xaalis, te sëñ Cheikh Mbacke sama sang ba, kenn ku kenn du wax ci yoonu murit noo sant ne maa gën Serigne Cheikh. Sëñ Cheikh gënuma rek, mësta defal nit lu Yàlla sunu borom fekkewut. Leneen dafa am ku ma sa ñëw ci moom ni ko: Serigne Cheikh, nangam li nga def, defal ko diw cey lii te kenn yëgu ko. Mu ni ko: ñaar rekk laa bëgg ñu yëg ko te danañ ko yëg. Yàlla sunu borom mi tax ma def ko yëg na ko, ki ma ko defal tax na ma yëg ko. Sëñ Cheikh ci ndigali baayam yi nekk na fi ba jóge fi, mësta def lu mu woo télévision ne kaay leen inauguré ko. Serigne Mbacke Mohamed sama sang ba mësta def dara ne kaay leen inauguré ko. Ba mu fi jógee ba fii may wax ak yow, ba ci sëñ Amadou Makhtar mi nga xam tey mooy sunu jëwriñ ñun waa Daaru Xuddoos gépp ak seex si, mësta def, te mooy xalifa sëñ Modou Moustapha tey, mësta def lu mu inauguré, mësta def lu ñu fekkee. Mais bu loolu dama la wax ne la nañ dellusiwaat. Man su ma doon tey ab sëriñ boo mën a doon ci àddina, nga indil ma addiya, woo télévision yi taxaw sikki mu xaalis bi ñu ubbi walis yi, soxlawuma ko.
Dëgg la.
Ndax maam Serigne Touba defar na lépp ba mu baax te dara dootu yàqu ba àjjana. Njabootam gi da ngay xool Cheikh Mountakha mi ca baayam ya. Am na tey image boo xam ni su ma ko seetaanee, bàyyi sëñ Mountakha digganteem ak sëñ Baaram, sëñ Fàllu bi mu doonee xalif général, damay jooy ba duma xam fu ma nekk. Xool sëñ Mountakha ni mu amee ak taalibe. Kera bi nga xamante ni jël na caabi Daaru Minam, jumaa ji mu liggéey ko ba mu yegg, caabi yi mat 5 kilo, mu boole ko 70 million ci walis la ko def, ubbiwu ko. Dafa jël caabi yi teg ko ci kaw walis bi, ñëw ni ko: maa ngi tuub. Kera ku fa nekk sa xol tooy na. Jox ko sëñ Baara bi mu doonee sëñ Bamba. Kon yaakaar naa ni bu fekkente ni dañ ne ay taalibe lañu wala ay jullit lañu wala danoo bëgg a dikk, bëgg a dëkk ak sëriñ Bamba, war na noo dellusiwaat. Te it li danaa la wax dara, Assis, bu fekkee yow booy joxe addiya woo télévision yi, woo influenceurs yi. Bu njëkk booy def loo xam ni da nga koy jottali sëriñ bi te bëgg nit waxal la ko ca kaw te yow mën a wax ci kanam sëriñ bi, da ngay woo géwél boo xam ni bii dafa am métier, du ab siboor. Waxuma nag géwél yi nga xam ne amuñu benn métier, amuñu benn qualification, ñoo yàq askan wi. Bu yeboo nga xool 1966 ba léegi doo ma gis ci genn màggal ma taxaw fenn, doo ci teg sa bët, ndax damay béy di dunde, di jaay samay xar, di jaay sama ngooñ, ndax taalube sëñ Bamba laa bëgg a doon buñ nungool taalibeem.
Dëgg la.
Mais bu ñu demee ba àgg ci yow ci sa bopp, yow Abdou Aziz, nga jël wali si xaalis ubbi ko mu ne làññ, nga filmer lu ko di ko jox sëriñ bi. Bu ñu demee ba àgg ci nga sarse ay nag, filmer ko, dikk di ko jox sëriñ bi. Bu ñu demee ba àgg ci nga togg ay ñam, dikk indi ko, te kat ñoom ñi ko def ñooy woolu kilifa yi koy def, ñooy woolu influenceurs yi, woo télévision yi, woo géwél yi nga xam ne amuñu qualification, woo tik ñi TikTok ne leen kaay filmeel ma ko. Moo tax ma ne la dinaa la wax tey nag lu garaaw. Man nag taalibeb Daaru Xuddoos laa. Sëñ Souley Jaañ moo ànd ak sama maam Mut Sàmb muy tëgg dënd yi ba ci sëñ Mandumbe, ñu ànd tëgg dënd yi ba ci sëñ Touba ci Xuru Mbàkke. Sëñ Mandumbe ne sëñ Souley Jaañ topp si ci sëñ Touba yees lu mu ne ko: sëñ Touba ëpp na ma, naayam ci yow sëñ Mandumbe, yow mi tax ma gis sëñ bi lëf nga. Sëñ Souley ñoddi sama maam Mut Sàmb mi jur sama baay ne ko sëñ Madu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko topp si yees lu ci sëñ Mandumbe. Sama maam ne ko: sëñ Mandumbe ëpp na ma, sëñ Touba ëpp na ma, yow naar bi tax ma gis leen naa yem ci yow. Man damaa juddu ci ak njëbbal. Moo tax ba pare nag sëñ Modou Moustapha à 1928 la àbb sama maam ak sëñ Souley Diagne, ñu dem gasi teenab Daaru Nayim, gas teenab Tindoodi, gas teenab Nayde, gas teenab Tayif. Loo tax ni mu amee rek laa koy waxee. Dama la wax ne la lii bokku ci li Abibu sama rakk ji wax nag, sama doom, lii xew ren du am déwén, ndax danaa la wax dara. Cheikh Abdoulaye dafa waxan nun ñëpp nu dégg ko ni li ma tere Touba, ku ne bàyyi nga ko ci biti te di ko ca def ca suuf, la lay fekk ca suuf defante kook yow mooy gën a garaaw li la doon fekk ci biti. Kon nañ jàpp ni lii ma gis ren, ndax mënuñu ne tere fa xeesal, tere fa gerefaas, Tere fam tëgg, tere fa ay bongo, tere fa ay. Da ngay dem ba diggu ci kër, gis ñoo xam ne ay góor yu xeesal rucci seeni tuñ, ñoom la ñu gën a soxla léegi, ñooy tagg. Te du géwél yi rek, géer ñee dàq taggaate. Géwél yi nekk tu
Mais géer yi dañoo bëgg a jël place su géwél yi.
Jël nañ ko bu yàgg. Da nga maa gisati ci Dama ne jël nañ ko bu da nga maa gisati ci benn kër géer mbaa kër benn, gisatoo ma fenn.
Ak influenceurs yi.
Dematuma ngénte, dematuma céet, dematuma fenn. Foo gis ma dem, dama fa war a dem. Ah, danaa lay indil beneen anecdote.
Mais est-ce que loolu du loo xam ne dafay.